Salaamaaleykum guys, salaamaaleykum waa Kafountine, salaamaaleykum waa commune Kafountine. Voilà, am nañu mbégte trop, xam nga, dalale suñu chaîne YouTube Crocodile
TV yaman.
Voilà, de retour encore sur la chaîne. Ñu ngi leen di remercier yéen yëpp ñi nga xam ne yéen a ngi toog di déglu Crocodile, ngeen ne déglu leen Crocodile. Crocodile dañu leen naan à partir de maintenant léegi activité yi nañ mun a commencer, s'il le veut bien mon monsieur, y a pas de temps. Voilà, su ko temps bi bàyyee rek, donc Crocodile TV dina marcher comme d'hab rek. Ok, salaamaaleykum gars yi, encore une autre fois encore maa leen di naan encore, xam nga, di leen dalal jàmm bu baax a baax a baax ci chaîne bi. Donc ma ne tey dañoo ñëwaat encore waxtaan encore suñu problème titre foncier bi. Nan lañ leen ne tant que dóor, tant que, xam nga, tooñ jeexul, xam nga, xeex du jeex. Ok, donc ci loolu lañ nekk ba léegi. Mu doon problème bi nga xam ne bu déplorable, problème bi nga xam ne bu triste, xam nga, envers ñun suñu communauté, envers suñu communauté, envers suñu jeunesse, envers ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi dund ci biir dëkk Kafountine. Mu doon li nga xam ne lu déplorable, parce que lenn moom ma jaaxal: s'il suffit de combattre quelque chose pour le gagner, tu vois personne, kenn du la duyu, kenn du la ci wax dara, lu dul toog fi di apprécier suñu vidéo. Ñun so lu ñu gën a soxla du appréciation vidéo, mais c'est-à-dire ñu jóg ñu defa acte li nga xam ne ñun ñoo ko moom, ñu jël ko am, mais buñ ci xaar Yàlla, buñ ci xaar kenn, yaa comprend? Parce que tey li nga xam ne ñun ñoo ko moom, ñu ngi koy bàyyi, affaire bi di gën a dem, affaire bi di gën a dem, noonu lay demee ba beneen instant ni ñun duñ ci amati doole. Nañ ko wax te mu jee. Donc ñun am nañu benn plan bi nga xam ne moom la ñu teg, am nañu stratégie yi nga xam ne moom la ñu teg. Nit ki boo fu nga dëkk nga nar a xeex loolu noonu, li nga nar a bokk ngeen xeex ko. Boo ci amulee allié, da nga koy dem uti ailleurs. Te ñun loolu la ñuy def, dañuy dem uti ay ñi nga xam ne doomu beneen dëkk lañu, ñu gëm Sénégal, gëm Afrique, ñu def ne lépp benn suuf si la. Ñooñu ñun ñooñu ñooy suñuy allié, ñi nga xam ne ñoom dañoo dëkk si boppam sax Dakar, mais dañoo def ne Kafountine foofu lañ juddoo, foofu lañ dëkk. Ñi nga xam ne des gens patriotes, ay patriotes, ay patriotes, ay panafricains, ñooñu mooy suñu allié. Te ñooñu noonu, bu soobee Yàlla, ñun bu ñu paree suñu xeex bi, bu paree lu ñu def lépp, ñooñu la ñuy wow si ñoo jàppale ñu si dimbali suñ ci xeex bi. Waaw, ñun léegi xaaratuñu benn jeunesse fii Kafountine. On de ñun amatuñu li nga xam ne moom lañ nar a encore sensibiliser pour nit ñi wuyuñu. Nañ ko wax te dee quoi, il faut la affaire yi nañ ko wax noonu quoi, parce que boo toog, boo nekkee ci benn jeunesse, xam nga, nga am li nga xam ne métti na la, ñun ñëpp ñu bokk dëkk bi, ñu nar a bokk xeex boobu noonu bi nga xam ne xeex dëkk bi la, nga dem wuy wàllu si wàllu, nga dem wuti si wàllu, xam nga, mais jàpp ñu li nga wax en considération, ce qui veut dire que yow mi sa bopp si boppam sax lañ respecté wul, yow mi sa bopp lañu respecté wul. Donc tey Crocodile TV nag dafa ñëw nag pour waxtaan ak yéen ñi nga xam ne ñoom ñoo am xel, ñi nga xam ne dañoo gëm Kafountine, ñi nga xam ne ñoom xam nañu enjeu bu nekk ci titre foncier boobu noonu, ñoo am nu ñuy def ba récupérer suñuy suuf. Ñoo ko moom, sama gaay, ñoo moom suuf bi. Ñun nee naa ne tant que li problème bi réglé wuñu ko, ñun duñ ci taay di wax, dañ ciy wax ba jour bi nga xam ne boobu la ñuy am ndam. Nañu ñëw ñu dem xeex li nga xam ne jël li ñu moom. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Fii laa yem, di jox Bakary mu eggali. Jaajëf, Crocodile TV.
Voilà, assalamu alaikum, bonjour, bonsoir et à tout un chacun. Alors, comme Tafa ni mu ko waxee, Crocodile xaw na woon nekk tekk, ñu ngi woon ci ay bagages yu ñu doon réglé et aussi jot bi ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Alors ci ginnaaw gars yi nag, ñu ci bëri dañuy interpellé nañu ne ñu est-ce que yéen di ngeen waxati, dafa mel ni dañ leen tëj, dañ leen téye, wala dafa mel ni dañ leen fay xaalis wala neneen ak leneen. Déedéet, fii xaalis amu fi, te combat bu ñuy mënee duñ ko bàyyi, duñ ko mus a bàyyi, parce que askan bi lañ ko jox, askan bee moom. Loolu mooy yéen, mooy ñun, mooy les futures générations à venir. Alors ñu dellu si waat encore ci toujours ak yéen mbokk yi, la jeunesse de Kafountine, population de Kafountine, sages de Kafountine, femmes de Kafountine, ñëpp ne leen ne Suñu espace, suñu suuf la ñu bëgg ñu récupérer ko. Bu dee mbir bu ñuy dem justice la, ñu ànd justice, mais état war na yëg lu xew Kafountine. Ñëpp a ngi ne tekk. Booy indil document bi, ñëpp gis ne yor nañu document, yor nañu document ci bagage boobu noonu. Lu ñuy wax ni du ay waxi neen, du wax noonu si suñu làmmiñ, mais yor nañu document bi nga xam ne mooy document problème bi nii, problème titre foncier bi nii. Benn nit bëgg a récupérer ñun suñuy doom suba fu ñu war a dëkk, fu ñu war a nekk. Document baa ngi nii, ngeen gis ko nii, mu ngi nii, yéen a ngi koy gis. Lii document la bi nga xam ne tout est complet à l'intérieur. Mu ngi nii, document titre foncier boobu noonu la, ñu tee ko suñu loxo. Alors pour man, il faut que ñu arrêté noppi bi, ñu arrêté ne tekk tekkaaral bi, ñu jóg ci li nga xam ne avenir suñuy doom la, suñu avenir la, avenir jeunesse bi la. Ñun li ñuy def nii du pour ñun. Dafa am na terrain nga ma, man am naa sama terrain. Espace boobu noonu du sama espace bi ma moom, am naa sama tool, waaye doomu keneen ak keneen ak keneen ak keneen la. Bépp famille bu nekk ci biir espace boobu noonu, ñu ngi fii nii, famille yaa ngi fii nii yu nga xam ne ci biir espace boobu noonu lañ nekk. Ñu ngi nii, famille bi yooyu noonu ñu ngi nii ci biir fii.
Yëpp la.
Liste bi yaa ngi nii, liste baa ngi nii, ñii ñëpp ci famille boobu noonu la ñu bokk. Day mel ni Kafountine yëpp la. Fa la ñuy waxee ak yéen. Bu dee man Bakary, man tooñ naa, bokk naa ci, waaye c'est quoi le problème? Mais c'est tout un combat de tout un village, une communauté. Ñu war ci jóg, war ci waxtaan. Xoolal liste bii nii, ñii ñëpp seen faro yaa ngi ci biir, seen faro laa wax. Xam nga ñu ngi doon naan, ñu ngi naan coronavirus, coronavirus, coronavirus. War ñu jàngal pour ñun ñu valoriser waat encore suñu agriculture pour mun a dund ak moom. Mais mu am ay nit yi nga xam ne suñuy rizière sax dañ ko wonnu ngir nan nee na dañuy jënd ay terrain. Fii terrain bi nga xam ne amul acte de vente, acte de cession la am. Kooku mooy terrain bi nga xam ne ñu ne dañ ko jaay diw. Fii nii ci document bi gisuñu fi benn acte de vente, acte de cession lañ fi gis de 1900, c'est pas 94. Donc gars yi, dama leen di ñaax, ma ne la il faut qu'on se lance au combat. Na ñëpp dem. Waxuñu nañu dem ak ay armes, nañu xeex wala leneen ak leneen, waaye war nañu mën a soulever le débat, débat bi egg justice. War nañ ko mën a soulever, débat bi egg justice pour mu régler wu une bonne fois pour toutes. Mais lii du lu ñuy ñàkk, parce que tey Kafountine sax pour am terrain sax, am marché sax, c'est des problèmes. Léegi suba Kafountine nag, xoolal suñu marché bi, marché bi nu mu tuutiyee, xoola fu mu nekk, ban espace la ñu am pour def marché?
Manque d'espace.
Garage suba Kafountine, leneen ak leneen ak leneen suba Kafountine. Benn nit jóge fële ñëw fa am fii ay 69 hectares, ñu seetaan ko. Bon, ça dépend léegi ci yéen, waaye ñun fu ñu dem mooy sori, parce que ñun fu ñu dem dafa sori. Te bu Kafountine, bu ñu Kafountine soutenir ulee, ñun sax du ñu bàyyi combat bi, dañuy dem ci biti, ñeneen soutenir ñu, parce que ci mouvement bu ñu nekk am na doole, te nit ñi nañu yëg, te nit ñi nañ dem ak combat bi.
Maanaam sa affaire
Buñ doonee ñaari nit sax, buñ doonee ñeenti nit, sànc nañu Kafountine. Un FRAPP Kafountine am na, ñu ngi koy togg. Ma leen di lancer nag, képp ku bëgg a bokk sax ci FRAPP Kafountine, kaay. FRAPP Kafountine sànc nañ ko, ñu ngi koy préparé, mu ngi nii, carte de membre yaa ngi nii, FRAPP mu ngi nii, gis ngeen ko, ah, mu ngi nii, lii mooy carte de membre yi. Donc ñun li ñuy wax mooy lu tax ñu dugg ci yii nii yëpp, on est des activistes. Lu ñu bëgg mooy dëkk bi dox. Mbalit dëkk Kafountine, mbalit am pagaille, foo tourné mbalit yaa ngi jox. Amuñu fu ñuy sànnee mbalit, kenn lijjantewuñu sax fu ñuy sànnee mbalit, kenn faalewuñu, amuñu oto, amuñu dara, amuñu tuus. Ndox mi sax problème la. Boo laajee léegi léegi ndox, ñu ne la non, bëgguñu, bëggatuñu jox facture parce que bëggatuñu jox ak yeneen ak yeneen. Loolu noonu yëpp, Loolu noonu yëpp, Loolu noonu yëpp ay problème la.
cimetière. cimetière de Kafountine.
Mbalit daa ngi ne wetu armeel yi sax.
Ci armeel yi Kafountine yi.
Ngandi taa.
Ngandi taa mbalit.
Ci biir dëkk famille, ci biir famille ak dëkk bi, ngandi taa mbalit ak yeneen ak yeneen ak yeneen problème. Waxatuma léegi Suñu suuf nit a koy nangu, après ñun ñu ne tekk noppi. Mais boo leen noppiyee, yéen waa Kafountine, ñun duñu noppi.
Ñun duñu noppi, ah.
Déedéet. Ak membre yi ñu am ni ci suñu FRAPP doy nañu. Nañ xool nu ñuy def suñuy affaire pour nga xam ne dinañ soulever le débat et que ñu mën a régler problème bi une bonne fois pour toutes. Donc ñu ngi leen di ñaan, noppi jeex na, ne tekk jeex na, nañu lancé wu ci mbir mi, ñu defar suñu dëkk, ndax ñoo ko moom, suñu maam yi ñoo ko defar, tey ñun ñoo ko war a defar, bàyyi ko suñu doom yi, comme ça ñun tamit, ñoom tamit ñu mun ñu ne jërëjëf maam. Waaw, maa leen di siyaar nag, di leen gërëm.
Jaajëf.
Di leen ne ba beneen yoon, jaajëf.
Crocodile TV.
Crocodile TV, ci kaw ci kanam.